Asalaamaaleykum. Waaw, tey nag dama ñëw rek ci mbirum seet. Seet ak tey seet bii laa leen indi. Xam nga nag seet moom dinañ dégg ñoo xam ne dañ naan day araam, waaye moom lépp loo gis lu baax lu baax lu ne am na lu araam. Waaw, lu baax lu ne boo ca defee loo xam ne day lore wala day yàq, kooka araam da cay ñëw. Waaw, parce que alxuraan ci boppam sax am na noo xam ne boo ko jëfandikoo day araam. Tur Yàlla yi am na noo xam ne boo ko jëfandikoo day araam. Dañuy naan doom bu xaraam, waaye nag doom bu xaraam du doom boo xamante ne doom bu bon la wala koo xam ne bu dee day dem safara. Kon nag lu xaraam mooy loo xam ne dañ koy tere ndax lor daf ci am wala lu baaxul. Waaw, loolu la rek. Waaye nag moom nag seet yëpp nag lu seet yëpp xaraam déedéet, ndax am na seet yoo xam ne dañuy gindi te dafa wér, dañuy gindi doomu aadama, dañuy defar doomu aadama. Boobu seet moom ta xaraam, wala ku koy wax itam xamoo la ngay wax. Te seet du mbiru doomu aadama, seet mbiru Yàlla la, parce que am na secret yoo xam, secret seet yoo xam ne Yàlla ci boppam moo koy jox doomu aadama yi, jaarale ko ci rawxaan yi wala jinne yi, day wér. Li ma wax nag maanaam ci mbiru seet bi, seet bi doon na seet boo xamante ne waxuma la, mais waxuma la nit ñi, mais da ngay gis ne ay juge ak ay avocat, ay inspecteur de police, ay gars yi nekk police wala gendarmerie dañ fi ñëw wala yónni fi ay nit ndax dafa leer. Bii nii tey bu dee mbiru sàcc bii Sénégal yëpp xam nañ ci, àdduna bi ñu bëri xam nañ ci, i mooy leeral. Ku sàcc day génne sa tur, ku def loo xam ne dafa bon ñu koy jeexi jaaxa day génne sa tur. Kon lii def nañ ko yàggul dara rek fale ci Sine, ci arrondissement Niakhar, xew ba fa amoon, mu am portable bu ñu fa sàcc, ñu koy jiiñante. Fii la ñu tollu Thiès ne diw moo ko sàcc te day wér. Def nañ ko ci ay magalu Tuuba yi, gamo yi, ku fa sàcc ñu koy laam-laami, boo ñëwee dañ la naan diw mi moo ko sàcc. Kon nag seet bi doon na seet boo xam ne seet bu law la, ñu bëri xam nañ ko biir Thiès ak biir Sénégal. Kii dafa wér, waaw, amul benn sikki sàkka. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.